Diwaanu Sénégal ak li ko wër, rawatina yéen diwaanu Saloum, seenu njàq rek pajum cosaan ak aada wàcc na leen ak ki Yàlla may ko xam-xam gu bari lool, mu taxaw tëcc ngir tàggali leen ak lépp lu jëm ci wàllum tawat. Kooku mooy Thierno Kalidou Ba, jóge ba réewum Guinée, ñëw fi nga xam ne mooy diwaanu Saloum, di yëngu lépp lu jëm ca wàllum pajum cosaan ak aada. Waaw, dina yëngu lu ci mel ne ay listaxaar, ba ci sax yow mi bëgg bayre, yow jigéen bi nekk ci néegu sëy te bëgg tuut tànk amaguloo ko, gaawal gaaw daal di jokkoo ak Thierno Kalidou Ba. Yow mi rab sonal, ba ci góor bi bëgg am soxna, yow mi jàng ba yor say lijaas bëgg a dem bitim réew tukki daal di day të, lépp lu jëm ci wàllum gàllaaju kër moom rek moo ma ca daal di doy. Waaye tamit ay lool ci wàllum fay coow ak seytaane, kenn rek moo ma ca doy, mooy ka Yàlla may, kooku mooy Thierno Kalidou Ba. Ndax wër ba wër jeex la ca dàq mooy wër la nga gis. Gaaw leen gaaw daal di jokkoo ak moom ci 78 330 93.
Yokk sa taar, est-ce que loolu dagan na?
Dan bi wane sa taar.
Yokk ko, yokk ko, yokk ko. Yokk sa taar, defar ko.
Modification.
Modification.
Chirurgie.
Opération chirurgicale.
Wàññi graisse wala defaraat graisse wala yokk def tatouage yii nii, ndax dagan na? Ah, Raxu?
Bonne question.
Bonne question.
Maam, dégg nga li mu wax?
Waaw. Dégg naa ko de. Xam naa ne daal tatouage yooyu yàgg naa am ci réewi naar yi, réewi jullit yi. Wëcc mu lañ koy wax. Maanaam même jamono yonent bi amoon na ñu ko daan def, parce que ñooñu itam fuddan daf leen a jafe woon, ndax désert bi garabu fuddan du fa sax. Ñuy am yi jël di ko def ci ay puso di ko defee noonu. Ba mu am yu mu niru.
Mel ne jam.
Ña ko mënoon a rafetlu ci jamono yooyu ñu rafetlu ko. Xanaa xamu leen ne affaire xew sax day xeewi, parce que toll nañ jamono. Par exemple soxna si sant Jàllo, bu ñëwoon tey dugg ci biir ñii dañuy ne rafetul. Ñu ne tax ñu ne jamawul tuñ. Da nga koy jël, da ngay mbokki pëlam yu xonq coy, ñu jëm leen fii jam ko ba mu ñuul kukk, ñu di ko reyaale. Te tey bu ko defoon ñu ne moo ñaaw. Li ñu doon wax moo rafet démb, tey moo ñaaw lañ koy wax. Da nga dem a dem ba xeesal nday xeewi, ñuula lay xew.
Chirurgie esthétique nag.
Mais ndax dagan na la wax?
Waaw, xam nga chirurgie esthétique ay catégorie la. Il y a la chirurgie réparatoire, kooku kenn mënta werante ci ne du luñ war a def la.
C'est médicinal.
Chirurgie réparatoire.
Boo tey nag.
Ah.
Boo tey nag.
Boo
Jigéen bu toog ay weenam ndaw mu bëgg ko yokk.
Cim ndox dugg na ci débat bi nag.
Débat bi daf ko neex.
Non, c'est pas daf ma neex.
Non, dama d'accord.
Affaire wen bi la.
Waaw, mais jigéen danay toll foo xam ne xëy na moom sax ay weenam yu daanu danay gën a neex waa kër ga kër bu ay weenam taxaw danay am. Xam nga nit ki ni koy gën a rek la muy tànn, kooku dafa nekk ay sew-sew, dafay nekk ay sew.
Mais na fekk borom këram bëgg ko rek.
Waaw, maanaam yëf yi bu ñu dem dans l'absolu, man mën naa wax daal librement ci chirurgie réparatoire. Maintenant l'esthétique, il commence où, il finit où? Bés bu ñu ko définir danaa xam lan mooy réponse bi.
Mooy li nga xamante ne moom la raxu wax léegi, koo xamante ne ay weenam Tuuti na.
Daganul. Bisu wax nan la wax.
Mu magal ko.
Déedéet, xam nga xam nga tax
ay ginnaawam tuuti na.
Daganul
mu magal ko.
Déedéet, xam nga Non, xam nga loolu tax ma di la ko wax.
biiram lay mu wàññi ko.
Daganul lan la wax.
Déedéet.
Pape, loolu la.
Li tax ma di la wax loolu.
Maam, bu leen yërëm, wax leen dëgg.
Déedéet, dafa am jigéen ñoo xam ne fi mu ne dégg naa dañuy këfaloo kawsu.
Waaw, nga bañ a këfalu, mu naturel.
Déet, këfaloo kawsu.
Ah, hanche yi lay wax.
Ah.
Montage de hanche.
Papa, waxuñu këfalu gi de. Am na këfalu goo xamante ne mooy chirurgie esthétique bi ma lay wax. Sa biir rëy bay lang, nga wàññi ko ba mu rafet.
Waaw.
Waaw.
Wenn daanu def laa tuuf.
Waaw, nga am dank nesetu def ko kii.
Yes.
Ëmb fóot.
Ñu ngi tuub de. Kii li mu la bëgg a wax loolu.
Déedéet.
Balaa xëdd jot ñu woori.
Mais loolu Yàlla yonent sa wax na ne kersa amul ci diine. Moom ci boppam Yàlla sax wax na ci alxuraan ne inna laa laa yastahi, Yàlla rusul dara. Yàlla wax loolu.
Bu jaree jàng ñu jàng.
Loolu ngeen jàng ci suratul Baqara, inna laa laa yastahi, Yàlla rusul dara. Kon nag Yàlla rusula wax dara, rusula nettali dara. Yéen li ngeen di wax Defe naa am na ci loo xam ne ça peut être tolérable.